Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte ànd ak yéen ci xibaaru marax yi. Li ci gën a fës bokk ci taximan bu ñu faat ci xeex digganteem ak benn tricycle. Mbokk taximaanam yi taxawoon ci kanamu police jëppal ñaxtu ne danañu amal plan d'action gannaaw ba ñu jébbale boroomam seen naataango boobu. Levée du corps bi ñu jàpp ko ca hôpital Aristide Le Dantec ëllëg. Dinañ ci dikk ci yaatal ak Maymouna Ndiaye, Younous Diatta. Ba léegi ci wàllub xibaar, taw gu metti gi ñu yeewoo diggante 6 heures du matin ba midi ci Sénégal yëpp, rawatina ci Dakar, gox yu bëri nekk ci ay jafe-jafe. Danañ leen fa demal, defal leen taxaw seetlu. Yamook ca autoroute ba moom ak sa aéroport Patte d'Oie ak Grand Yoff, benn pàcc tali bi màbb. Waa CSE yëkki nañ kàddu ci communiqué, siiwal ne jotewul dara ak liggéey ga nga xam ni def nañ ko, ndax ñoom pont de l'émergence lañ leen dénkoon, ñu liggéey ko na mu waree ba ñu inauguré ko juillet 2017. Kon yàqu-yàqu yooyu jotewul ak seen liggéey ba bokkoon ci pont de l'émergence. Dinañ ci dikk nu mu gën a yaatoo ak Ibrahima Kane, ni ki Fat Bintou Kontek Youssou Baro ñiy wër gox goxaan yeeg jafe-jafe yooyu nga xam ni am nañ ko gannaaw taw bi. Danañu jeexale wàllu tàggat yaram ak raaya yi CAF di joxe. Mu mel ni Sénégal dana ci am bopp bu yëkkatiku bu ñu jàppee ni ñu ñu nominé ñoo ci ëpp. Sadio Mané jekku lool nekkaat Ballon d'Or, niki it Aliou Cissé seen entraîneur, ñu koy xaarani ci jongante entraîneur bi gën a xarañ. Loolu lépp dina siiw ca Maroc ëllëg incha Allah. Nees tuuti ñu yaatal xibaar yi. Niñ leen ko waxee ci boppu xibaar yi, taximaan gu faatu, police jëppal, ay naataangoom dem dajaloo wax seen tiis ak seen naqar. Modou John la doon wuyoo, xeex la jaaree wuyu ji boroomam digganteem ak benn dawalkatu tricycle. Fédération des taxis du Sénégal ne dinañu dawal seen plan d'action gannaaw buñ ko jébbalee boroomam, mu yamook alxames gi gannaaw levée du corps ga ca hôpital Aristide Le Dantec. Maymouna Ndiaye, Younous Diatta ci leeral.
Modou John xelam demul woon benn yoon ci bu muy jóge dëkkam Njeen Sarax, village boo xam ni mu ngi féete ci Thiès. Xelam mosul woon dem ni bu ñëwaatee Ndakaaru fi lañ koy faatee. Moom chauffeur taxi bi, bi mu jógee dëkk ba la jote ci kaw tali bi, ñàkk ci bakkanam.
Ñi neen da ko dóor, dóor yu bëri la ko dóor, am na ñu ko fekke. Ñun nag dañoo bëgg a xam ni ñun duñu ay asaka. Nañ ñu dimbali li ay war a suuli, jox ñu sécurité bu doy, ñuy ànd ak ñoom di liggéey. Mais boo bëggee jël ay moto yooyu di jam nit kii, bu doon guddee kenn du ko fekk, kenn du ko fa fekk. Dafa am loo xam ni du lu baax ci dëkk.
Ay naataangoom ñoom ñëpp daal di dakkal seen liggéey, ñëw taxaw fii ci buntu commissariat boo jëppal fi nga xam ni nee nañu ki def ñaawteef bi fi lañ ko téye.
Am nañ sécurité benn de alma sa permis ma xool, amul leneen. Bu ñuy rey taximan fañ fuñ ko rayet, point E jaar na fi, station Shell bi jaar na fi, yooyu yëpp jaar na fi. Ñu ngi ñaan nag képp koo xam ne da ngay conducteur nga, ngay chauffeur, ñaanu ñu la ngay taal sa oto. Bu boobaa bu ñu waxee li ñuy wax ba pare, na nga ñu dimbali nga gaareel ñu oto yi, ñu toog lijjanti problème bii.
Chauffeur taxi yi nag nee nañu bile yoon duñu bàyyi mu sedd, luñ ci mën rek dinañ ko ci def.
Transport bi wax nañu waxati kii, ànd nañu, toog nañu ak directeur transport, toog nañu koo gis, toog nañu ak moom. Mais ñun li ñuy gis nii day gën a avancé mais arrière. Ñun nag léegi ci li ñu bëgg mooy ñu fekk si ñu mooy premier responsabilité, te lii nag danañ ko topp ba fu yoon yem, danañ ci def ci kéemtalaay kàttan.
Ana fan la ñu jëm? Ñoom fédération bi nga xam ni moom moo boot taximaan yi fii ci Sénégal nee nañu bu ñu demee ca levée du corps ba ëllëg ba noppi dinañu wax ana fan la ñu jëm.
Ñu wax ci taw bi askanu Sénégal yeewoo, rawatina fii ci Ndakaaru capitale bi, ak yoon yu bëri ami jafe-jafe. Ñu dem ba zone de captage fa la gën a wulee ñaay. Fat Bintou Konté, Youssou Baro, reportage.
Tey Dakar dafa taw, yàggul dara, wante bu ñu xoolee mi ngi mel ni sax ci inondation la ñu ne. Lii nga xam ne moom moo di xar-xaru kanamu Ndakaaru dafay soppeeku bu baax a baax. Ñi ngi fii nag ci zone de captage, ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jaar commencé dëkk ci ay jafe-jafe.
Taw benn taw nit ñi sonn nii, bu tawee ñetti taw fan la nit ñi jëm? Vraiment métti na.
Canalisation yu baaxul, ñëpp inondé.
Période hivernale nag la ñuy xam ni Ndakaaru dafa am bu baax a baax li ñuy wax défaillance ci matière infrastructure yuy jëm ci wàllum assainissement.
Problème d'urbanisation, ah, ñuy defar fii ay pont à gauche, à droite, et alors que Dakar même centre, ça ne va pas.
Taw bi sax nag nekk na it jafe-jafe ju metti ci ñi nga xam ne ñoom ñooy automobiliste yi lii.
C'est les conséquences, ah, ndox bi di dugg ci moteur yi ak yëpp. Donc s'il te plaît, na ngeen wax, ah, ñu régler problème yi. Vraiment, ça ne va pas Dakar.
Ba tax na ñuy ñaax nguur gi mu xoolaat bu baax li nga xam ne moom mooy assainissement bi ci capitale bi.
Depuis Tëngéej ba fii, dëkk bi nii la mel tamit. État bi tamit war na xool beneen moyen bu ñuy defee ni ñun tamit ay citoyen ci dëkk bi la ñu dëkk, ñu xool beneen moyen.
Lii nag ñuy wax cauchemar hivernal commencé na tàmbali xaat ci zone stratégique bii nga xam ne moom moo di zone de captage fii nga xam ne askan wu bëri fi dañuy jaar ngir mën a xëy.
Feneen ci Ndakaaru, Scat Urbam ci misaal, jàkka ja, jumaa ja, kon ndox ma dugg na fa. Yoff Apecsy it dafa tooy ba lóor, ba tax kër yeeg oto yi am jafe-jafe. Askan ya fay yeewoo sàkku ñu gën a taxaw ci assainissement bi. Kilifa yi la ñu dénk doléance boobu. Marème Ndiaye, Pape Sangone Mbaye jaar nañ fa.
Taw yi njëkk ci Ndakaaru, ñu nemmeeku xaat ay yàq-yàq fii ci jumaay Scat Urbam. Ndox ma dugg na fa ba tapis ya sax danoo lóor.
Taw bi nag betteel la, parce que fii dañu jël ay précautions, parce que am na ay avaloir ci bunt yu mag yi, y a des chiffons yuy évacuer ndox mi ci biir jàkka ji. Parce que am na ñu fi dëkk, bi ma leen wooyee dañ ne ma jàkka ji amul ndox, mais cour bi fees na. Ñoom dañu fàtte woon ubbi bunt bi nga xam ni fii la pente bi jublu ci biti ba ci fii yëpp, fii la évacuer. Léegi nag bi ma ñëwee pour gis visu ndox mi am ma fii, ma ubbi jàkka yi, presque dama xaw naa daanu quoi.
Beneen koñ, waaye nataal yi wutewul lool la ñu fekk ci Scat Urbam, su ko gënul tar. Fii ci Yoff Apecsy, ndox ma sax dafa nangu yenn yoon yi, dugg ci oto yi ak ci néeg yi.
Sama kër dafa dugg ba fu ma teg sama tànk aw ma ko. Taalu añ taalu gu ma añ jusqu'à présent. Ba pare en plus sama néeg, lal yi, samay doom amuñu fu ñu tey jii, du ñu am fu ñu tëdd ndax fépp a tooy. 2005 laa fi toxuse, mais jusqu'à lii laa fi fekk te moom la ñuy dund ba léegi. Non, xaw ma ko woon, xaw ma ko woon, xaw ma ko woon. Bi ñu ñëwee ba dëkk ba pare nag, première nawet bi la ñuy door a xam ne affaire bi nii la, ñi fi dëkk noonu lañ doon dundee.
Lii nag lu fi yàgg la, moo tax ñu mel ni waa ji yéegal seen garage ngir muccal seeni ndaamar. Moo ne gox bi am na fu ndox war a jaar.
Yaa ngi gis oto yi nekk fii, tout ça dugg ci biir kii bi, dana yàqu certainement, mais ça chaque année day am benn évacuation bu war a jël ndox bi yóbbu ko côté géej, mais ça ne marche presque jamais. C'est ça qui fait que bon, tous les ans on se retrouve avec fii ndox bi comme ça quoi.
Taw yi bareegul, waaye nataal yi lañu fekk ci koñ yi ñu jaar. Askan wi nag ñi ngi ñaan ci chantier yi nga xam ne ñoom la ñu nemmeeku ci réew mi, ñu boole si assainissement.
Ku yëngu ci wàllu inondation yooyu, Abdou Samad Diouf lay wuyoo, coordonnateur mouvement Zéro Inondation, sàkku ci nguur gi ñu taxaw bu baax ci saafara jafe-jafe yi.
Je m'appelle Abdou Samad Diouf, man maa nekk le coordonnateur du mouvement Zéro Inondation, coordonnateur de la plateforme des acteurs pour la lutte contre les inondations au niveau de la région de Dakar. Fi situation bi toll tey nekk na situation bu catastrophique, parce que tey taw bi, wax dëgg moo neex Yàlla, situation bi fi mu toll nii, foo ko natt rek weesu na ko. Askan bi fi ñu toll nii jaaxle nañu, nekk nañu ci jafe-jafe bu métti métti. Foo munti nekk ci biir dëkk bi, pratiquement kër yeeg fees nañu, mbedd yi fees nañ, de l'est à l'ouest, du nord au sud. Mu nekk situation bu doy waar. Loolu moo waral tey ñu ngi alerter di interpeller état nu mu gën a gaawee, disposition yi nga xam ne war nañu koo jël, ñu jël ko nu mu gën a gaawee, parce que lii nga xam ne jot na xew, benn taw, dëkk bi commencé nekk ci jafe-jafe bu toll nii. Looloo wax waral ñuy ñaan nguur gi matuwaay yi nga xam ne war nañu ko jël le plus rapidement possible, moo xam muy le ministre de l'assainissement ak les services techniques yi nga xam ne ñoom ñooy xeex lu jëm ci wàllu inondation, ñu jël seeni matuwaay nu mu gën a gaawee, parce que tey fi ñu toll nii, les populations sont en train de patauger. Il y a des familles yoo xam ne ñu ngi sont dans l'emprise de l'eau. Tey fi ñu toll nii, am na ñoo xam ne tey seen kër yaa ngi fees dell, commencé nañu sax ba commencé di ñàkk seeni bagages, commencé na di def ay dégâts. Loolu moo tax nag ñuy ñaan le président de la République, di ñaan nguuru Sénégal, lépp loo xam ne daf ko laaj ci ay moyens pour wollu population bi, taxawul leen nu mu gën a gaawee balaa leneen di ñëwaat di dal seen kaw, parce que lii jot a am.
Su fekkee ne tawaat na tey wala mu tawaat fii ak suba, mën naa wax ne kon Ndakaaru ñëpp danañu ñàkk seeni kër, te loolu ñaanuñu ko Yàlla. Loolu moo tax ñun acteurs yi ñuy alerter, di ñaanaat encore une fois le président de la République mu def le tout, le tout avec les services techniques, les ministères concernés, ñu jël seeni matuwaay ba nga xam ne population bi vraiment ci situation bi ñu nekk danañ ko fexe nu ñu ko saafara.
Léegi ci wàllu jafe-jafe ndox moomu, direction générale CSE siiwal ci xët communiqué ni jotewuñu dara ak tali ba dagg ci yoonu aéroport Patte d'Oie Grand Yoff bi, ndax ñoom pont de l'émergence lañ leen dénkoon. CSE liggéey nañ ko na mu waree, livré ko, ñu inauguré ko juillet 2017, amul benn jafe-jafe. Kon jafe-jafe bi mi ngi nekk ci tali ba ca suuf di tali aéroport Patte d'Oie, laale wuñ ci, taqewuñ ci benn yoon. Ci la ñu mën a jàng ci xët wi ñu yónnee. Ñu jàpp ba léegi ci wàllu taw yooyu, ba àjjuma ci lañ ko natt. Waa météo, Agence nationale aviation civile ak météorologie, nee nañ ba àjjuma taw yi dinañu continuer fii ci Dakar ak Géejawaay. Ñu jàpp ni 84 millimètres moo wàcc ci Ndakaaru, Dakar Yoff, Géejawaay 84,2, ni ki feneen ak feneen. Pape Ngor Ndiaye indi ci leeral ci laaj ak tontu gu dox digganteem ak Chérif Dia.
Jot nañ am ay taw yu bëri yoo xam ne nemmeeku nañ ko ci gox yu bëri ci réew mi diggante démb ci talaata bi ak tey nii ci àllarba bi. Taw yi nag tàmbali na démb ci ngoon ci boori Casamance jàpp diggu dëkk bi, waaye tamit ci boori bëj gànnaar ak penku, maanaam boori Matam. Wàlliyaan nag laal goxu dëkk bi yëpp diggante démb ci guddi jàpp tey ci bërset bi. Bu ñu xoolee nag quantité taw yi, mooy daanaka taw yi ñu jotoon a am diggante démb ñëw ba tey ci 6 heures du matin, jot naa daanaka diggu doomu ci yenn gox yi, waaye tamit jot naa bëri. Lu ci mel ni boori Linguère jot nañ fa am 60 millimètre ak juróom-ñaar, 50 millimètre ca Ranérou, 30 millimètre ak juróom ca boori Ziguinchor, 20 millimètre ak juróom ca boori Cap Skirring. Loolee nag mooy taw gi nga xam ne jot nañ ko am démb ci guddi jàpp ba 6 heures du matin. Waaye nag comme ni ngeen ko seetluwee, taw yi jot naa wéy ci dëkk bi yëpp ci bërsetu tey ci àllarba bi. Bu ñu xoolee diggante 6 heures du matin jëm ba boori midi, boori Ndakaaru taw bi jot na fa bëri lool. Lu ci mel ni Géejawaay dem nañ ba ci 80 millimètres ca Géejawaay, 60 millimètres ca Kër Massar ak boori Dalifort. Waaye tamit Mbaaw kilomètre 19 ñu ngi fa am lu ëpp 50 millimètres. Pour wax leen ci tënk rek, taw bu bëri la goo xam ne jot nañ ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi. Bu ñu xoolee nag ci li des ci journée bi, taw yi dana néew nag, dana néew ndax asamaan si dana tàmbalee dal. Waaye ñi ngi séntu yeneen taw ëllëg ci alxames bi, waaye tamit gannaaw ëllëg ci ajuma ji. Comme niñ ko waxee woon ci fan yi weesu, semaine bi ñuy dugg ñu ngi ci yaakaar taw bu bëri. Loolee nag lañ tàmbalee gis. Loolee nag dana wéyandi ba ci àjjuma incha Allah, ak ay taw yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy nemmeeku diggante sowu dëkk bi jàpp diggu dëkk bi ba boori Casamance ak boori Kédougou.
Ci tënk, Pape Ngor Ndiaye moomu, ñu jàpp ne Ndar ak Podor rek ñoo tawul ci diggante démb ak tey jii nii. Ñu àddu jëmale ci examen BFM bi, ëllëg la ci candidat yi di soobu, mu yamook alxames ji. Kon examen boobu naka lañ koy organiser ca Ndar? Ousseynou Diop ci leeral.
BFM bi ci diwaan Ndar Géej ay waxtu dong moo ci des. Moo tax IEF bu Saint-Louis commune daal di dajale ñi nga xamante ñooy président jury yi ak chef de centre yi ngir nag ñu mën a joyanti yenn ci ay rëq-rëq.
Centre ci examen yi def ci am solo trop en termes d'accompagnement, mais également président de jury yi gën a mën a maîtriser lan mooy seen mission, mais surtout aussi ñu mën leen accompagner, ñu mën a maîtriser logiciel boo xam ne moom la ñu utiliser.
Atum 2022, IEF bu Saint-Louis commune dina présenté 3037 ci ay candidats, ñu daal leen tas 21 ci ay centre.
Ñu ngi leen di répartir ci 21 jury, 21 jury ak 21 centre. Mu am nag beneen jury boo xam ne jury spécial la, du jury bu am candidat, mais jury boo xam ne dafa regrouper ay correcteurs.
Innovation bi ren jile mooy daal di présenté xale boo xamante ni du gis ci lu jëm ci wàllu li nga xamante ni mooy BFM bi. Saint-Louis commune nag jàppal ni ñoom am nañ ci yaakaar ci xale bu ni mel.
Aussi daf ko dab parce que dafa jàng école ba dem collège, mbir mi dab ko. Yàlla def ni déjà disposition bi am na ci Saint-Louis, am nañu une équipe boo xam ne mu ngi ci benn école Buy gunge xale yi nga xam ne dañoo am problème mu vision, déficient visuel, ñoo ko accompagner ci méthode braille. Tey jii nii xale bi jàng na ba mu ngi def troisième, bokk na ci candidat yi nga xam ne ñoo war a présenté wu.
Ren jii beneen coppite boo xamante ni Saint-Louis commune andi na ko ci wàllu examen BFEM bi mooy xale yi ñu ci bare ku nekk fa nga daan jàngi foofee ngay amal l'examen bi.
Ousseynou Diop, ñu des ci école bi ak xeetu ñoll gi ñu nemmeeku ecstasy. Waa ONG Jamra di artu nguur geek parents d'élèves yi ñu taxaw si mu bañ a law. Reportage Aminata Mbare Sow, Younous Diatta.
Lii nga xam ni day nuroog ay bonbon du loole ab drogue la.
Comme tàngal, am na ci yoo xam ne dañ ciy dessiner benn fleur trèfle, parce que mook comprimé yi ñuy jaay fi pharmacie yi ñoo toll, Doliprane yeeg yooyu, même taille bi la. Yoo xam ne daal day attirer attention.
Drogue bi nag tur yu bari lañ koy tuddee.
Moo tax mu bari ay tur ak i sant. Ñee ngi koy tuddee ecstasy, ñi naan ko exta, ñi naan ko pils, ñi tuddee ko volet. Waaye tur yi ci gën a siiw mooy bonbon, parce que dafa xaw a niroog tàngal. Am na tam ñu ko tuddee comprimé sawarna.
Ñu jàpp ne nag ñaawteef yi muy def mën nañ ko comparer ak lii di yamba.
Ni yamba amee principe actif bi ñuy wax THC, le tétrahydrocannabinol, maanaam mooy tooke bi nga xam ne boo jëfandikoo yamba mooy jëm ci deret ji, jaar ci système nerveux bi, jaxase xel mi. Alors ecstasy itam te ñu di ko wax volet, dafa am principe actif bu ñuy wax MDMA. MDMA nag benn substance chimique à forte concentration d'amphétamine.
Leneen li yokk tiitaange waa ONG Jamra mooy lii le dañ koy fekk ci yenn école yi, ay ndaw di ko jëfandikoo.
Donc boîte de nuit, état bi tam na bàyyi xel ci école yi. Xam nga école yi dañuy jaay njaay mu sew ci bunt bi. Loolu moom ñun ñi ñëpp jaar nañ ci maire yi jaay madda kii ay kii ay daxaara kii ay solom, n'est-ce pas, ak yu demee noonu. Donc ñoom profité nañ ñëw indi seen table toog ci weti jaaykat yi nga xam ne wax dëgg yàlla lu baax rek lañ leen mës a xamal.
Loole waral kii di vice président di ONG Jamra ne faaw nguur gi jël ay matuwaay lu ci mel ministère du commerce tere ñu koy jaay ci Sénégal, ndaxte jàpp na ni fi mu toll ni jot nañu gis ay ndaw yoo xam ni dañoo faatu ngir drogue yi le, ndaxte jàpp nañ ci liñ cey jël dafa bëri.
Ñi dellu waxaat ci mbënd mi, assainissement Touba bi yoon, ndax màggal bi day yamook nawet bi. Serigne Bass Abdou Khadre sàkku ci nguur gi ñu daal di taxaw ci indi si ay saafara. Ki yor kàddu xalif général kullu murid daal di nay siiwal it ni démarrage officiel alxames bi liggéey yu ñu waroon def ci diggante Touba Daaru Karim ak Touba Tindodi. Sëñ Bass Abdou Khadre laaj ak tontu dox na digganteem ak Talla Samb, ñu teewlu.
Di yëkkati suñu kàddu ci ndigal ak Cheikh Mouhamadou Mountakha. Mboolem programme yi ñu daa def ren, incha Allah fas yéene wéy lépp. Li nga xam ne danañ ko ci dolli ren rek mooy benn ndajem diine bu mag boo xam ne ndaje international lay doon. Ndax màggal gi diir bu gàtt dana dugg ci nawet. Fii may wax ak yow nii, màggal gi ci catul wax set la ne. Wax set nag xam ngeen ni mu baaxoo. Bu fekkee ni mu baaxoo demee ni la demee, dëkk bi dana fees. Kon loolu problème bu rëy la. Assainissement bi it, chinois yi nga xam ne président Abdoulaye Wade moo leen indi woon ci dëkk bi ñoo yor liggéey ba. Kon loolu itam dañ ciy soññ ñu yor assainissement bi ñu taxawu leen, fexe ba lu ñu mën a gën a gaaw fii ak màggal gi, effort yu ñu mën a def rek fexe ba ndox mi wàññi ko. Ndax màggal kat bu nekkee ci biir wax sax dana jafe, ndax mbedd yëpp amut assainissement. Am na ci mbedd suuf yu bari te nit ci mbedd suuf yi lañ daa jaar. Mbedd suuf yi nag bu fekkee yëpp dafa taa dana gën a jafe. Kon luñ gën a mën a góorgóorlu fexe ba nit ñi conditions yi nekkoon daaw ci lu metti mu bañ amaat, nañ ci góorgóorlu. Doonte le nag jéego bu rëy am na ci ren, ndax 30 bi xam ngeen ne lu itteeloon sëñ bi la. Ci biir loolu itam yi nga xam ne ñaan na ko ay tëli yoo xam ne ñu ngi koy def ci biir Touba. Kon am na ci yoo xam ne sotti na te itteeloon na sëñ bi, ndax yónni na ma ne ma damay day soxla yu ma ñor, ndax barab bu ci na nam demee bu ma soñoon ñu tëlin, waaye nag ay priorité di am. Bokk na ca Daarul Karim Sindoodi ak Ndindi, incha Allah, bu àndee dogalu suñ borom, Serigne Cheikh yi ni toog teewal fi Serigne Mamour, suba danañ tàmbali liggéey ba.
Kër liggéeykaay bi di Dakar Dem Dikk daloo na lu toll ci 33 ci ay bus yu bees, ba tax fileek at mi di jeex lu ëpp 500 ci kaar yu bees yooyu ñi ngi koy xaar, ñoom waa société bi war ko dawal. Cérémonie bi amoon na tey ci suba ci teewaayu njiitu réew mi Habib Faye. Alioune Diagne.
Dem Dikk jot lu toll ci 33 ci ay bus yu nar a dem fépp ci biir Sénégal. Njiitum réew mi noonee la xuusee ci taw bi, ñëw réceptionné li ni mel ngir ñu mën a door seen liggéey. Waaye la mu ci gën di bëgg bokk na ci.
Nga xam ne ñooy koy utiliser, ñoo ciy dugg, ñu sàmm ko, ndax looloy tax société bi jëm kanam, mun leen andil toujours oto yu baax. Di ñaan aussi population yi ñu xam ne lii seen alal la, bu ñu nangu kenn ku ko yàq, ndax lépp luñ ci yàq rek luy wàññeeku la si ñoom.
Kàddu yooyee kaka cay feelu moo di directeur bi. La mu yëkkati rek bokk na ci yeneen ci ay bus ñoo ngi koy xaarandi, rawatina itam ci diwaanu Dakar.
Te waaw, 87 yi moom balaa at mee jeex la, ak yeneen 566. Réew yi wër Sénégal yëpp aussi bëgg nañ liggéey ak ñoom ba nga xam ne suñu mbokk ya fa nekk, ndax avion du ñëpp ko mën a jël. Réew yi ñu wër yëpp dañoo bëgg Dakar Dem Dikk di fa dem di yóbbu ak di indi.
Xar kanam bu bees loolee mooy la mu bëgg. Dakar Dem Dikk mel ko waral na faaw rek ñu coppi jikko yi, waaye tamit amaat beneen ik doxalin goo xam ne it lii alalik askan gi gépp la.
Bi aussi, non seulement ñi ngi koy liggéey, mais dans le cadre du projet Iveco dañuy changer suñu plateau technique ba pare. En plus de la maintenance, dañuy indi un centre de contrôle technique di mën a cege bus yi avant ñuy feebar.
Bus yi nii ngeen gis yëpp daana commencé di daw fépp ci biir réew mi. Mu doon loo xamante ni ab xel gu dal la ci directeur bi. Ñu génnee ci ab koppar gu duun lépp ngir askan wi bañ a amati benn jafe-jafe ci seen wàllum dem ak seen wàllum dikk.
Ñu jeexale wàllu tàggat yaram ak Ballon d'Or africain 2022 dina siiw ci alxames bi. Maroc la CAF di organiser xew mi. Sadio Mané jekku nekkaat ko, waaye it Sénégal am yaakaar am ci yeneen raaya. Cheikh Sadibou Diarra ci leeral.
Jël juróomi raaya ci CAF Awards 2022 yi, doon ci Sénégal bi am représentant ci juróomi catégorie, yéene bu mën a nekk alxames bi ca Rabat ca Maroc.
Titre Sadio Mané moom vraiment dafa doon loo xam ne lu mu mérité la, parce que daf ko liggéey. Lu jëm ci wàllu Alioune aussi tamit ci catégorie bi mu nekk tey ak liggéey bi mu jot a def ba nga xam ne moo ko lu mel noonu su ko nit defee ak équipe nationale am, donc mérité na ñu jox ko lu toll.
Firnde suñ si dollee tamit qualification bi Sénégal qualifié pour ñaareelu ñetteelu yoonam pour dem Coupe du monde bi nga xamante ni tamit Sadio Mané joué na si rôle bu am solo, parce que même loolu lépp day wane xarañteefu kii di Sadio Mané si kanamu ay naataangoom yi nga xamante ni Afrique lañ nekk. Moo tax vraiment ñëpp daal yaakaar nañ ni que war na mën a jël Ballon d'Or bi ren.
Sadio Mané bi yor Ballon d'Or bi mel na ni jege na jëlaat ko ci CAF Awards 2022 yi yu ñuy amal ca Rabat ca Maroc alxames bi bu 7 waxtu jotee ci ngoon.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Diarra, loolu doon li gën a fës ci xibaaru marax yi. Léegi léegi Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Diop dina fi teew ci nasaraan lay faram-fàccee xibaar yi. Gannaaw moom, journal de la campagne ak Sara Cissé, gannaaw gi soir de campagne Alaaji Pape Ngagne Ndiaye. Jërë ngeen jëf, ñu fanaan jàmm.